Bee doomu aadama bu gëm Yàlla, kooku na yëg ne maanaam am na yoolu la nga xamante ne moom mooy shahada. Kon yooyu yu jara bàyyi xel la bu baax a baax. Bokk na ci ñaan yoon sallallahu alayhi wasallam daan jàngale, nga xamante ne daan dina nekk, parce que fan yi kat lu nekk man dégg naa ko de xaw, waaye man dégg naa ñeenti mbir. Waaw, da ngay jël ñaari këriñ def ko ci ndox sangoo ko. Waaw, te li gën a yéeme mooy kàddu yi yëpp ci kaw lay jóge nag. Tey ña jiite nga xamante ne ñoo war a wax nit ñi yonent bi lii la digle, def leen lii, moytu leen lii. Waaw, maanaam daanaka yi nga xamante ne yonent bi xamu ko, li gën a bëri fa lay jóge. Def ñaari këriñ ci ndox.
Këriñ yu bees, këriñ gu bees ngay jënd, boyalee ko fourne bi, te fi nga koy teg na nga fexe waa kër gi gis ko, bu la neexee sax kuy romb ci mbedd mi gis ko. Boo ko boyalee ba mu xonq, fekk teg nga paanu ndox wala siwo ndox, ça dépend ci ni kër gi toll ci ay nit. Tegal sa paanu ndox wala sa siwo ndox, bu boyee ba xonq nga jël xal ya sotti ci. Acca waa kër gi ku ne mën na caa guux ñetti guux sangu ci, ku ne guux ci ñetti guux sangu. Ñu def ko balaa bër di set. Benn yoon doy na sëkk, ku ko def benn yoon doy na. Insha allahu ku ko def di nga bokk ci ñiy nettali naan atum peste ma amoon Korea Venise, xaw ma virus xaw ma, di nga bokk ci ñi koy nettali.
Ah, man de loolu xaw ma fu ko yonent bi wax, li ma jàng nag bëriwul dara, waaye su fekkee ne yéen gis ngeen fu ko yonent bi wax, ngeen jàppale ñu ci.
Maa ngi ko teg nag ci kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allah.
Waaw, am beneen feneen foo xamante ne ñu ne li yaqtaa tarafan ngay wax tufli, li yaqtaa tarafan nga tufli, li yaqtaa tarafan, soo defee ñetti yoon mooy yow mucc nga.
Yàlla mu ni waajale jàngoro joo dégg te bañ mu dal la, waxal li yaqtaa tarafan, du la dal. Moom Maodo waaw, mu ni jàngoro jooy dégg te bañ mu dal la, waxal li yaqtaa tarafan nga tëfle.
Yaqtaa tarafan daggit la ci benn aaya. Li yaqtaa tarafan ngir Yàlla alak, loolu lay firi, ngir Yàlla alak ñu weddi ñi. Léegi nga ñëw dagg li ngir Yàlla alak, nga ne ngir Yàlla alak, ngir Yàlla alak, ngir Yàlla alak, loolu mooy lan? Am na yeneen wax yoo xam moom du olof, xam man xaw ma ban làkk la.
Tullaahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay, naan Yàlla nañ Yàlla musal ci feebar bi ñu naan coronavirus, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, di leen ci jox benn teetal rek, ku ko wax incha allah Yàlla nañ ci Yàlla saafaraal doo am. Bàyyi leen ci xel bu baax, ne leen lakit saaki rumbax buuba waayal lakit saaki rumbax xindel boo si.
Te fo ba tey déggoo rek lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, loolu moom lu doy waar la mbokk yi. Sam jàngal ñu ay muslukaay yoo xamante ne yu wóor la. Bokk na ci muslukaay yooyu mooy allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudaami wa min sayyi al asqam. Yàlla maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci baras. Baras moom mooy feebaru der, lu mel ni ak ñi ak puune dal ak yi ni mel. Wal junuuni feebaru ndof, wal juzaami feebaru ngaana, xamante ne cëru nit ki da ciy dagg. Wa min sayyi al asqaam ak feebar yi nga xam ne day lore. Lii ñaan la ci ñaan yooyu. Waaye mu bokk ci ñaan yamu jàngale, mu ne képp kuy génn sa kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. Bismillah ñun ñëpp xam nañ ko. Tawakkaltu ala allah, maa ngi wakiirlu ci Yàlla, la hawla wala quwwata illa billah. Soo ko waxee benn kàddu mooy awu ci kaw, nee la ku fiita wa wuqiita, yow aar nañ la, fegal nañ la. Waaw, su ko defee seytaan yi sax nga daal di mucc ci ñoom. Bokk na ci ñaan yooyu ba tey mel ne bismillahi alladi la yadurru maa ismi shay fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu alalim. Yow salaam nee na képp ku ko wax ñetti yoon bi nga xëyee ak bi nga gontoo, mu ne bis boobee lam tusib fujaata bala xatta tumsi. Soo ko waxee ci suba, bëccëg boobu lor du la ci lan, du la bett. Soo ko waxee ci ngoon gi, guddi googu balaa du la ci lan, du la ci bett.